أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Léegi nag dañuy jox kàddu gi al ustaaz al Cheikh Abdul Qadir Mbakke mu dalal gan ñi ak itam xamale ñu ak ki nga xam ne moo war a présider jataay bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Masaayixul kiram, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen tatagal, di leen mastawu ci coono yi nga xam ne dañ ngeen ko ba ñëw fii. Xam ngeen ne jamono ji ku ne xam nga xat-xat yi ci nekk, xat-xat yi yaram mi ngi ci, xat-xat yi soxla yi àdduna yi mi ngi ci, waaye lépp ngeen bàyyi ko ngir wuy si wooteeb suñu borom tabaaraka wa taala. Ku Ne xam ne ne woote bi du Abdul Xaadir Mbàkke moo woote, du markas al imam Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke, du moom moo woote. Da ngeen a wuy si woote bi nga xam ne sunu Borom tabaaraka wa taala moo ñu ko digal, muy ñu rafetal sunu diggante. Ñun ñëpp ñu maase ci xam ko, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon loolu moo nu tënk ba dajale ñu fii tey. Gannaaw cant gi nag, am na loo xam ne ñi ngi ko bëggoon a ñaan, di leen ko ñaan, ñu bokk ñaan ko, mooy ñu ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga teew si ci ndaje mi te jëmmam rek tax, Yàlla defal la fii nga tàggoo fi ak ay bàkkaar ba set wicc, suñu Borom tabaaraka wa taala defal la ak yëkkati ko fa moom. Ndax lii kat kum doy dara doy la. Am na ñoo xam ne buñ daje woon ak man Abdou Khadir duñ ma xam, jëmmi Yàlla rek moo leen fi andi, jëmmi Yàlla rek moo leen fi andi. Kon suñu Borom yaa ngi ñuy dégg, suñu Borom yaa ngi xam, yaa ngi xam li ñuy wax. Suñu Borom yi ngi lay ñaan, mboolem xam ne Yàlla dogal na nga teg sa tànk fii tey, nga jéggal ko ngir sa jëmm. Yàlla na Yàlla jéggal képp koo xam ne teg na tànkam fii tey ngir jëmmi Yàlla. Yàlla na Yàlla jéggal te yëkkati la ay dara fa moom. Ñu ngi koy ñaan balaa dara xew. Bu loolu jàllee, ñi ngi sant. Jataay bi dañu am koo xam ne dañ koo tànn mu war a jiite jataay bi. Yàlla dogal nag tànn gi itam dañ koo sàkku ci moom. Wax dëgg jamono yéen koy sàkku itam jamono la yoo xam ne wax dëgg nekk na ci xat-xat lool. Waaye wax dëgg ñu tëw koo bàyyi rek ngir sàkku gi ñu koy sàkku. Mujj nag ne nangul naa leen ko nag ngir wax dëgg bu ma sañoon du ngeen sàkku ci man dara, te loolee ma man ko te wax dëgg di ko gàntu. Ba tax na loolu moom kon ñun ñoo ko sàkku ci moom, muy imam Aboubacar Sall, pour mu jiite jataay bi. Jiite gi comme noonu ma ko waxee rek, du loo xam ne moom moo ko sàkku, ñun ñoo ko sàkku ci moom ay yoon. Wax dëgg itam ba mujj itam sax wax dëgg toll woon na ci jamono yoo xam ne xanaa ñu ñaan Yàlla rek, waaye fii ma toll nii sama yaram day moyu ma wax dëgg ma mën a jiite dara. Xanaa ngeen wutal ma kon ñoo xam ne boog dañuy nekk ci sama pegg kon ñu jàppale ma, waaye man de fii ma toll man wóolu moo sama. Waaye gannaaw bi nag mujj na, sant na Yàlla bu baax, suñu Borom defal na ko jàmm, fas na yéene dana ñëw, te kon loolu ñu ko doon ñaan itam nangu na ko. Kon nag mbokk yi, kon ñu xamee ko noonu. Kon maa ngi sant ñëpp, di sant itam ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokkoon waajtaay yi. Nga xam ne lii du liggéeyu kenn nit, booba tey ñi ngi ci di yëngatu. Ñi nga xam ne ñooy luñ na tanzim bi nga xam ne ñoo ànd ak man, wax dëgg seeni xalaat itam ci lañ doon doxee nag lu ci bare bari, wax dëgg macha Allah seen xalaat feeñ na ci. Ak mbokk yu bari, wax dëgg lii moom kenn ku ci ne rek def nga ci sa yéene, ñi def nañ ci seeni xalaat, def na ci seeni ñaan, kenn ku ci ne rek taxaw nga taxawaay ba nga war a taxaw. Waaye ala kulli alin bu ñu leen bàyyeeg suñu Borom rek, ñun suñu jaan wàcc na. Ñun daal lépp ñu koy bàyyeeg suñu Borom tabaraka wa taala, ndax lii lépp moom rek mooy ki ko waral. Waaye Abdou Khadir moom du ci dara, benn waay la rek boo xam ne mi ngi fi ci wet gi ànd ak yéen liggéey bi. Kon lépp rek ñu delloo ko suñu Borom, cant gi lépp nañ ko delloo suñu Borom tabaraka wa taala. Kon oustaz, jazakumullah xayran, barakallahu fikum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen soppe yi ci Yàlla, ñu ngi am mbégte bu rëy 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 bu xam ne mën naa am tàmbali waaye du am fuñ koy yemale ci daje bu am solo bii nga xam ne incha Allah lépp Yàlla tax. Daje bu xam ne ñi ñu tànn ñépp dañu leen tànn ngir xam gu ñu leen xam, ñu yittewoo mbiru téere Yàlla ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te itam yittewoo gu xam ne li ñu xam ci ñoom, laa nuzakki ahadan ala Allah, mooy wut ngërëmul Yàlla moo ko tax a yittewoo. Daje la bu xam ne kon bu fekkoon ne dañ koy wutal njëg, dañu naan day fekk àdduna ñu mën koo peese.
Buñ peesee àdduna ba xam puwaaxu àdduna, ñu def ko muy njëg ba pare xeeb ko, ndax dafa amul njëg moo tax. Loolu tax na sant gi ñu sant borom bi tabaraka wa taala, dañ ciy dal di sof ñaanal suñu mbokk Cheikh Abdul Qadir Mbakke mi nga xam ne moom la Yàlla ilham, te noonu laa ko waxee woon it bi ma waxee xalaat bi, dama ko ne fikra bi Yàlla la ko ilham, ndax tey lu jullit yi doon aajo woo daje tey la gën a piir. Ñi yitte woo woote jëmale ci Yàlla nuñ aajo woo woon daje tey la gën a piir. Bu fekkoon ne dañoo dajee rek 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 joxante loxo, xoolante sunuy kanam, dal di jóg dem, dana doy sëkk. Ngir lan? Ngir kenn ku nekk ci xolam ba muy xool morom ma, yëg na ne kii de maag mooma bokk jubluwaay ci nu ñuy amee ngërëmul Yàlla, kii de maag mooma bokk jubluwaay ci nu ñuy sàmmee diina Yàlla ba mu jëm kaw, ba mu ñoŋ, ba yàqkat ak pexem duñ ci man dara. Loolu xewalug Yàlla la. Xelum boppam rek manut loola, tawfiqu Yàlla moo ko may loola. Su fekkee Cheikh Ibrahima mu ngi ci jataay bi, kon dañ koy jox micro bi ngir mu leeralal ñu bu baax a baax jubluwaayu daje gi ñu dajee tey, jubluwaayu daje bi ñu dajee am soloom. Incha Allah ci la ñuy déglu Cheikh Ibrahim. Fal yatafaddal mashkuran majura.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di sant suñu boroom tabaraka wa taala ci jàppandal gi munu defal nu mën a daje fii tey. Jubluwaayu daje bi ñaari mbir la, bu teew ak lu ciy topp di ñëw insha Allah, war cee topp, war cee soqi ko. Bi teew moom mooy lii tàmbalee am ci daje nemmi konte ñi doon déggante te miinante wuñu woon, ñu tàmbali foofu ak xamee ko miinante. Loolu ni ko imaam waxee, loolu rek jar na daje. Waaye nag ñi daje fii tey dañoo doon ñoo xam ne suñu boroom tabaraka wa taala defal na leen tawfiq, takrim leen ci di xamlu diine ji, di ko xamle. Te loolu mooy teraanga bi gën a rëy, moom la suñu boroom tabaraka wa taala njëkk a terale doomu aadama, binde aadama, wa allama aadama al asmaa. Kon xamal la ko njëkk a defal, waaye lam ko njëkk a digale itam mooy xamle, am bi hum bi asmaihim, mu xamle. Kon ñi suñu boroom cërale sédd leen dara ci loolu, am nañ teraanga ju rëy, tasrif bu rëy la, waaye nag takkalif la itam, ndax ñooy ñi nga xam ne ñoo ko war a jottali, muy ñoo xam ne kenn ku ci nekk lu mu néew néew am na ay nit ñoo xam ne ñi ngi jànge ci yow, di la déglu, di dellusi ci yow seen mbiri diine ak sax seen mbiri àdduna. Nga xam ne kon bennoo gi suñu borom tabaaraka wa taala digle, mu mel ne dafa jafe lool, waaye mën naa jàpp ni ndax mbooloo mu néew mi ne ci seen kanam Kanamu mbooloo mi ci wàllu xam-xam ak wàllu jiite diine, ñooñu bu ñu bennoo, mbooloo mi ci seen gannaaw mépp day bennoo. Day mel ne li ñuy tuddee locomotive, muy bopp saxaar gi, bu demee rek wago yi daf ci topp. Kon al ahdaaf al marjuwa an yakuna liqaau muntalaqa taxaquqiha bi iznillahi taala. Am na jubluwaay yoo xam ne ñi ngi yaakaar daje bii nekk tàmbaliwaayu ak amam ci kàttanu suñu Borom tabaraka wa taala. Ñu tënk ci 10 mbir, 10 tomb. Bu njëkk bi mooy manhajun muwahhad, bennale aw doxiin, ndax ñëpp a ngi dox, waaye ñu bennale doxiin wi, ndax doxiin wi wenn la, waaye xëy na kenn ku nekk na nga cay sóoboo léeg-léeg mu xaw a wuuteeg sa moroom ci déggin ya. Loolu sukkandiku ci waxi suñ Borom jëm ne: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, digle tere. Kon hablullah day mel ne mooy manhaj bi, mooy Alquran ak li koy leeral di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii di ko firee lislaam, waaye lépp benn la, mooy Alquran. Kon digle googu suñu Borom tabaraka wa taala digle loolu ak tere gi mu tere safaan bi muy tàqalikoo, loolu sas la wu rëy wum sas xeet bi yépp. Waaye nag ña ca jiitu ca sas wa mooy ñi nekk ci kanamu mbooloo yi te nekk ca nekkiinu jàngale diine. Kon fexe ba ñoom seen bopp ñu déggoo ci seenu doxiin, loola lu war la, ndax mooy tax mbooloo mi mën a déggoo. Ñaareel tomb bi ci topp mooy marjaiya ilmiya, maanaam dafa doon loo xam ne mooy jàppandal boobu jiitu, ñu am ab delluwaay ci wàllu xam-xam, ndax xam nañ ne ñëpp talabatu ilm lañ, waaye xam-xam nit ñi tolloowuñ ci, tolloowuñ ci. Li suñ Borom wax ne: wa iza jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaahu bihi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Ulil amri mu ngoog mooy borom xam-xam yi, waaye minhum ca seen biir nag la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Kon ñaari minhum yooyu, minhum bu njëkk bi moom ulil amri yi ñu génn ci biir xeet bi ñuy borom xam-xam yi, minhumu ñaareel bi allazina yastanbitunahu yi ñu génne wat ci biir borom xam-xam yi muy mujtahidoon yi, ñu egg ci ijtihaad. Loolu itam faaw kon mbooloo mi loolu bokk na ci ay jubluwaayam mu amal lu mel noonu, amal ci seen biir ñoo xam ne ni nit ñi delsee ci jàngkat yi, jàngkat yi ñoonu la ñuy delsee waat ci ñooñu nga xam ne am na lu leen suñu Borom tabaraka wa taala jagleel. Te lim tëje aaya bi: walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatumu sheytaana illa xalila. Budul woon ak mbaaxu Yàlla ak yërmandeem, te bokk na ca loola mu amal ci sunu biir ñoo xam ne masala bu am nar a andi wuuteeg jaxasoo, am na ñoo xam ne buñ ca delloo déglu leen ca danañ ko mën a leeral. Kon ñu amal marjaa ilmi ci biir mbooloo mi, loolu bokk na ci jubluwaay yi. Ñetteelu tomb ba, marjaiya xiyaadiya, delluwaay boo xam ne rek ci wàllu njiit, wàllu jiite, te loola ma ngay juddoo ci boobu ko jiitu moom itam. Loolu it mi ngi tegu ci aaya bi suñu Boroom ne: yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, fa in tanasaatum fi cheyin farudduhu ila llahi wa rasul in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir, zalika xayrun wa ahsanu tawila. Comme taa boobu, taatu ulil amr mënta ñàkk, mbooloo faw taa am ci, am foo xam ne fa la tegtal ya ak jottali ndigali suñu Boroom ya di jóge, ña ca des daal di topp.
Innama kaana qawla almuminin iza duu ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Isa duu, duu jooju ñoo ñuy woote, fokk mu am ko woote. Isa duu ila Allah, suñu leen wooyee, kon kay jotli woote ba, ñooñu ñooy ulil amriya ci wàllu jiite. Mbooloo itam fokk wàllu jiite am ñoo xam ne dafay laaj taa. Loolu itam bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne jàpp nañ ne danañ ko tàmbalee, dana jéem a amal ci li soqi ko ci jotaay bi. Ñeenteel ba, al muwala, muwalaatu baadin li baad. Kenn ku nekk féeteeg sa moroom bu baax, xam ne mooy sa partenaire, mooy sa féete. Al wilaya day laaj an nusra wal qurb wal mahabba. Loolu itam ndigalu suñu boroom la, wala melal la bu mu melal xeet bi. Kon te ñi ñetti kanam ñoo war a dund melokaan woowu, ndax ñi ne ci seen gannaaw man caa dund. Wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad, baaduhum awliyaau baad. Kon péete gu mat sëkk moo fay am. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna salaa wa yu'tuuna zaka wa yutii'uuna Allaha wa rasulahu wa yu'tuuna zaka wa yutii'uuna Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allaha azizun hakim. Kon loolu itam hadaf la, maanaam jubluwaay la, parce que ni ñuy déggantee rek, ñenn ñi ci xamante nañ, ñenn ñi xamante wuñ, ak xaritoo wala ak mbokkoo daanaka moo dox ci diggante yi. Waaye walaa goo xam ne nag walaa ul iman la dëgg, ni mu ne wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad, du bokk, du ak xame, du ak xaritoo, waaye iman bi la moo leen boole. Walaa bi foofu la. Loolu itam ñu dundal ko bu baax. Biir walaa ba it du doon jayante wala nawante, waaye wax na nañuy ànde, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Loolu kenn ku ne da koy nangu ci sa moroom, nangu ñu jottali la ndigalul lu baax, waaye jottali la tere gu ñu tere ab safaan. Kenn ku ne may sa moroom ci sa bopp loolu, kenn ku ne may ci sa moroom sa bopp loolu, ndax loolu itam léeg-léeg day ñàkk am. Kenn ku nekk jàng nga, kenn ku ne séddante ay cër, kenn ku ne am distance boo jox sa moroom, ngir ne kat li ma koy bëgg a fàttali ba mu xam na ko, kon jëru ko. Te fekk na ànd bi loolu lay laaj, ànd di jaamu Yàlla, topp Yàlla ak yonentam. Ñeenteel ba, uxuwatun saadiqa, amal itam nag mbokkoo gu dëggu. Loolu suñ Boroom moo ko melal xeet bi, innamal muminuuna ixwa. Te xeet bi lu ñu leen melal rek, ñi koy jëmmal mooy ñii ne ci seen kanam, muy mbooloo mii. Gis nga Borom bi ne alam tara ila lazina utu nasiban min al kitab, utu nasiban min al kitab. Am na lu ñu leen jox ci ab cër ci téere bi. Gis nga ci su Borom na mu leen di berale, na mu leen di cité, dañuy wuuteeg ña ca des nga xam ne amuñu utu nasiban min al kitab. Kon mbokkoo gu dëggu war naa nekk seen diggante. Mbokkoo gu dëggu googu, Borom bi ne fa aslihu bayna axawaykum. Mbokkoo ga mooy loo xam ne yëm tudd ca gannaaw ba yépp dàqu na ca, suxriya dàqu na ca, xeebanteeg doye dalante, al lams wa tanabus bil alqaab wa suu zann wa tajassus wal ixtiyaab. Mbir yooyu yépp bu ca dàqoo, mbokk ga nekk sadiqa. Ay balante nekku fa, sikkalante nekku fa, ñaawante njort nekku fa, yëddoonte nekku fa, jëwante nekku fa. Bu yooyu dàqoo, loolu mooy islaahu uxuwa gi Borom bi digle, fa aslihu bayna axawaykum. Boo gisee yem ca teg yépp, bu leen def la, bu leen def la, bu leen def la, laa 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 laa, ndax mbokk gi moom moo ko defal boppam, allafa bayna xulubihim. Kon nag seenu rafetal ko mooy bu leen ko yàq. Daal di ñuy limal li ko yàq nag: laa yasxar xawmun min qawmin wala talmisu anfusakum wala tanabasu bil alqab ijtanibu kasiran min azann wala tajassasu wala yaxtab. Juróom mbenneel ba, al bu'du anil infiradiya, sori nag ak beru, ñu bàyyi beru. Ndax beru kat, kenn ku nekk jàpp ne jàng nga rek, yaa nga fee, am ñu nekk ci sa gannaaw di la déglu ne yaay seenub seex la, ñu naan ay fans wala ñoo xam nu ñu leen nu ñu mën a tudde seen bopp, nga xam ne daanaka Lu ñu wax bu jógewul ci yow wala balañ caa jàpp dara, fokk yow ñu xam lu cay sa xalaat yow. Loolu responsabilité bu rëy la. Te yow suñu gisee àndoog ñeneen ña, loola day tax ñoom it du ñu ànd ak ñooña, du ñu leen déglu. Mais su fekkonte ne gis nañ ne ñeneen ña ca des xëy na ci yow lañ jànge, yaay seen bunt, waaye ñañ jàngewul ci ñoom it gis nañu na nga mel ak ñoom, yaa ngi jokkalanteeg ñoom, léeg-léeg nga andi leen fi yow ñu jàngale fa, wala nga dem ci ñoom, ñu xam ne daal benn xaajis nekkul seen diggante. Loola kon bu boobaa ñoom itam duñ am taxawaay yooyu. Te loolu su amee, su fekkee nit ki yow yaa dox diggante mu mën a jariñu ci boroom xam-xam bële, yaa ne ci diggante bi, ndax yow la xam te yaa joxul kooka cër, wala yaa ko wax sikki kooka, su la jëlee am masala ca moom andi ko, nga dajji loola ne ko loolu du noonu, dañuy ragal li dal ñi suñu borom naan bu ëllëgee nit ñi dañ naan leen lawla antum lakunna mu'minin, joxañ leen bu doon yéen, bu dul woon ak yéen ñii, ñun ñu nekk jullit dëgg dëgg dëgg. Li borom bi naan fatazilla qadamun ba'da subutiha wa tasuqu so bi ma sadattum an sabilillah. Am na ñoo xam ne ñu ngi def asadd an sabilillah te yëguñu ko. Ba nit ñaa ngi sa gannaaw, yaa leen baare, yaa baare yoon ba mënuñoo jàll ci ñeneen ñi ñu mën a jariñoo ci ñoom. Loolu ne la koy waral mooy bàyyi leen firadiya, mooy jaxasoo ci biir mbooloo mi, ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bi, benn kumpa bañ a nekk seen diggante. Lu am ay masala ci wuute mu bañ a jaar ci nit ñi dox seen diggante, waaye ngeen lijjanti ko ci seen biir directement. Waaye su fekkee talaba yi ñooy jële ca sayx bale am masala andi ko ci beneen sayx bi, moom mu daal cay wax, moom it lam cay wax, su ko defee kale moom it dégg ko, moom itam dolluwaat, moom itam nga xam nit ñi ñooy dox seen diggante. Loola bu boobaa ak sore lay gën a andee, sadd lay gën a andi itam, soril nit ñi kuñ mënoon a jariñu ci moom. Waaye su ànd bi dëgëree nag, ni ñu ko waxee ci almuwaala boobu ak uquwa saadiqa boobu, bu boobaa lay am ci ay wuute, ñoom talabatu ilmi yi dañ ko mën a lijjanti ci seen biir, loo xam ne ñi ci seen gannaaw seen yoon du ca nekk. Loolu su amee dana jur nag at tansiq fil amal, amalun munassaq. Liggéey bi itam fi mu ne kenn ku ne yaa ngi beru fi barab ci roq di def la ngay def. Léeg-léeg sax tadaarub am ci, dara xew fii fekk yëgoo wuñu ba dara xewaat na ci wet gi, ba empêchement am ci, nit ki du xam sax fu mu ciy teew, wala benn bi xaw a gàllankoor bi ci des. Te borom bi dane woon inna Allaha yuhibbu allazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan, yuqaatiluuna fi sabili mooy lu ñuy def ci aw yoonam. Xëy na xeex mooy la ci gën a kawe, waaye lépp lu ñuy def ci lislaam ñu nekk saffan, mu teg ci nekk annahum bunyaanun marsuus. Kon dañ koy ànd, tansiq fil amal. Waaw, ah, mën na maa yem fii de. Déedéet, maa ngi ci juróom-benneel bi de, juróom-ñaareel bi. Fu ñu ma yem loo rek ma yem fa rek. Su loolu amee, tansiq boobu amee, taawun day am, taawun bu nekk ijaabi. Borom bi ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dimbalanteeg mottalante day daal di am ci su fekkente ne ñu ngi déggale liggéey bi, di ci yëgoo, di ko ànd. Kooku mooy juróom-ñetteel bi. Juróom-ñeenteel bi, tajmiul quwa wa adamu tashattut, maanaam force yi ñu am yépp ñu boole ko, bañ a tàqali ko. Di borom bi ne wala tanaza'u fa tafsalu wa tazhaba rihukum, bañ a xëccoo ci dara. Kenn ku nekk la nga am te sa moroom amu ko, ngeen mottalante ca, mu nekk benn, boole ko muy benn, lépp jëm ci liggéeyal daawa bi. Fukkeel ba nag, bu boobaa hadaf bi nga xam ne moom dig bi suñu borom tabaraka wa taala dige, dañ koy daal di yeyoo, te mooy istixlaaf wa tamkin. Lim ne waada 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 allahu allazina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allasi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am na. Lu koy maye nag, yaabuduuna nii laa yushrikuuna bi shay'a. Loolu lañ war a liggéey ci biir xeet wi, fexe ba ñuy jaamu suñu borom tabaraka wa taala, duñ ko bokkaale ak daraati. Te loolu sas wa mi ngi tegu ci kaw talabatul ilmi yii ñuy tudde ay duaat, ci seen kaw la tege, te kenn mënu ko cee def te àndoog ñi nga xam ne ñoom nga ko seqal. Su loola amee nag, ci la ñuy yeyoo déggub suñu borom boobu tabaraka wa taala. Yàlla nu ko Yàlla defal. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam.
Jazakumullahu xeyran. Kon ci lu dul ñu tardé, dañuy dal di Dem ci faqra bi ci topp, te mooy waxtaane kàddu gu tënku ci am solo gu jullit yi Sénégal waroon a bokk genn kàddu, nu mu amee solo. Jullit ci Sénégal ñu bokk genn kàddu, nu mu amee solo. Ndax gis nañu minorité bu xam ne daanaka bu amul la, ñoom bañ bokkee kàddu li ñu jeexital, ñu toll ci majorité bu rëy bi nga xam ne daanaka duñ ko xiyaas, bi ñu bokkulee genn kàddu lu mu jeexital. Ci boobu gis-gis, xam nga ne nag nit bu ñëwee wax la nangam nu mu amee solo, ak yóox la gu muy woote woll ci lu am solo li, waaye rek buñ ko bàyyi, nañ fexe amal ko. Kooku nag suñu mbokk al imam Mouhamad Lo bu Louga moom lañ ci jox kàddu, mu tënkal ñu ci waxtu yemaay, incha Allah. Da ngeen gis ne kon jataay bi yi ngeen di gis, kàddu yu ñu jox ay nit, dañu ne rek bu ñu dajee loxoy neen, bu ñu dajee rek widd noonu. Te nag gannaaw bëgguñoo widd, fokk ñu nose ko. Loolu moo jur kàddu Cheikh Ibrahim gi ngeen gis, moo jur itam kàddu gi ñuy dégg léegi ci Cheikh Mouhamad. Waaye ni nga xamee ne bu ñu doon ñeent ak juróom rek dañuy toog ni ku nekk di wax di jox morom ma, bunt boobu dana ubbeeku gannaaw kàddu gi incha Allah, ci nuñ ko sakkanalee. Fale tafaddal Cheikh Mouhamad, jazahullahu xayran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala alhabibi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa tabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu lislaam, di sant sunu Borom tabaraka wa taala ci tawfiq gi mënu defal, di sant nag surtout sunu mbokk Cheikh Abdul Qadir ci mubaadara bi mu def, di ko sant itam ci boole gim nu ci boole. Lii lu rëy la, lu am solo la. Di sant itam ñu yore organisation bi. Kàddu gi ñu ma jox, jàpp naa ne tashrif la ak takrim. Du ab xam-xam, du leneen lu tax ñu ma koy jox, waaye itam nag taklif la, taklif jasiim sax laa ko jàppe. Waaw, yoo ne maanaam kuñ teral ci sa kanami nawle, sas nañ la. Kon aw sas la woo xam ne du tuuti, ndax bennoob jullit ñi, bennoob ñi jiite jullit ñi moo koy jiitu. Dinaa ko faral di wax, ñi jiite jullit ñi fii ci Sénégal, ñi jiite tarixa yi, ñi jiite association yi, ñoo jiite jullit ñi fii Sénégal. Ñenn ñu ci nekk ci ñoom, bu ñu wootee, ñañ jiite ñu wuy si leen, suñ leen laajee ñu jox leen. Ñooñu suñ dajee woon di dajale jullit ñi. Ñooñu nag bokk na ci li ma jàpp ne moo leen di dajale. Ñi nekk ci daawa bi dajaloo. Damay delsi rek ci li ma préparé woon, ndax ci laay gën a mën a waxee. Bu ko defee ngeen jël ko yéen sotti ko ci wahdatul muslimin. Li ma waajaloon mooy dama jàpp ne ndaje mi, liqaa bi, ahamiyaam ku ne mën nga cee wax. Ci njàlbeen gi rek wax nañ ko fii, xamante day jàppandal xamante, te xamante mi ngi bokk ci Wax nañ ko fii, sunu Borom tabaaraka wa taala li tax arafam jooju mu waxoon, yaa ayyuhan naasu la waxoon. Ndax jullit ñëpp, maanaam nit ñëpp dañoo bokk aw sas. Dundal suuf si, wuutu fi sunu Borom tabaaraka wa taala, jullit ak yéefar a ko bokk. Ñooñu bokk sas woowu, faw ñu xamante, faw ba mën a jokkoo, ba mën a dimbalante ci sas wi. Kon ñi bokk sasu lislaam ñoo ca raw. Ñi bokk sasu lislaam itam, ñi ca jóg ne dañuy woote jëm ci lislaam, ñoo ca raw. Ñooñu kon lu leen di boole kër ñu xamanteeg, miinanteeg, di jàppalanteeg, di dimbalante? Du ma wax foofu. Fi may wax mooy damaa jàpp ne ndaje mi, am na ku ko wax, defe naa Cheikh Ibrahima la, damaa jàpp ne dafa war a nekk muntalaq, ab muntalaq. Dafay nekk itaar, waaye nekk muntalaq. Ab cadre la boo xam ne bile mën naa nekk cadre muntalaq boo xam ne bile li tafkiiri wa taxsiit. Liggéey bi dafa laaj ñu koy toog di ko xalaatal. Ñi jiite kuréel yi, ñi jiite kuréel yi taluñoo xalaat. Ñi jiite kuréel yi amuñu temps wu toog di xalaat. Ndax di ngeen xam liggéey bi ni mu demee fii ci Sénégal, ñi jiite kuréel yi, ñi ci ëpp ay surga, ay surga lañ. Seen desitu temps la ñuy jox liggéey bi. Surga maa ngi jublu rek, am na fu ñuy liggéey, moo xam seen bopp la ñuy liggéeyal, moo xam keneen la ñuy liggéey, mais du ne dañuy xëyee ko gont ci liggéey bi. Kon am soxla na ñu koy xalaatal. Jàpp naa ne ñi daje fii, ñi daje fii, warees na cee mën a jël, warees na cee mën a tànn ñoo xam ne dañuy xalaatal liggéey bi, di ko tër, di ko planifier. Bu ko defee ñu mën ciy jaar di dox. Dafa am yu am solo yoo xam ne yile dañ cee war a dox, yoo xam ne dafa laaj ñu koy xalaatal ak di ko tëralal. Yooyee maa ngi ko tuddee majaalaatu shuhud alxadaari al islami fi biladina. Daawa bi dafa war a weesu, am na ku ko fi tudd léegi, ne nañ war def istismar. Daawa bi fii mu nekk nii dafa war a dem, dafa def yenn, dafa war a jéggi yeneen jéego. Dafa am loo xam ne dañ ko daan théoriser, naan l'islam moo war a yor lépp, économie islamique, lu ne ñu ne l'islamique. Léegi dem nañ ba réew mi am ay loi yu mën a, yu tëral loolu. Masalan, almaliya al islamiya domaine la boo xam ne bi le loi yi permettre nañu ko, banque centrale permettre na ko. Ñan ñoo koy doxal? Suñ bàyyee ñiy wut xaalis dong dem ci, buñ wattuwul nit ñi ne acam. Kon foofu daawa bi war na fee jëm ci leeralal ko nit ñi ak encouragé ci nit ñi ak ñi nga xam ne ñoo ko jàng taxaw ci ba bañ mën koo tax, bañ mën koo doxal. Loolu benn la. Beneen ci majaalaat yi ma jàpp ne fii war naa nekk muntalaq pour ñu xalaatal ko, tëralal ko, mooy al waqf al islami. Al waqf al islami, loi bi moo jiitu sax loi al maliya al islamiya. Loolu kan moo ko war a taxawe? Duwaat yi ñoo ko mën a taxawe. Ña ko yor, maanaam agence ba nga xam ne mooy ñoo yore al waqf al islami, Ay duwaat ña nga fa, ay borom xam-xam jullit ña nga fa di leen jàppale. Waaye jullit duwaat yi dañ ko war a def seen yëf, ñoo ko mën a tax nit ñi nangu ko, xam ko, jàpp ko. Waqf yaatu na lool fi ci Sénégal, loo xam ne moomeelu waqf la, yaatu na lool fi ci Sénégal, mais kenn organisé wu ko. Waqf lu mën a xam yéen ma gën a xam waqf li man, ndax gis ngeen li mu def ci ay réew. Loolu kan moo ko mën a xamal nit ñi, encouragé leen ci bañ taxaw ci? Duwaat yi ñoo ko war a def. Kon war nañoo toog tër ay planifier nu ñuy doxee foofu. Am na leneen loo xam ne lu yitteel réew mi lépp la, mooy xam ngeen ne dañoo am problème mu éducation. Waa ministère de l'éducation ñi ngi fi nekk, waa inspection des daara ñi ngi fi nekk. Xam nañ ne man de li ma gëm mooy problème mu njàngum Sénégal, daara koy solutionné. Daara du problème mu njàng, daara du problème mu Sénégal, daara mooy problème mu njàngum Sénégal. Mais daara jan ak daara naka? Loolu defe naa ne duwaat yi ñoo war, kenn waru leen a jiitu ci la koy taxawe, kenn waru leen a jiitu ci la koy taxawe. Am na loo xam ne lu ñuy wax participation citoyenne lañ koy wax, xaw ma, maanaam al musharaka fi idarati shu'uni naas, maanaam participer ci liy doxal réew mi. Municipalité, maire yi, lu tee maire yi bu nekk, parce que am na 600 maire yi ak nangam yu tegal. Maire yi boo ci dem, lu baree baree bari ay jàngkat ña nga fa, ay duwaat wala ay imaam ña nga fa yoo xam ne dañ leen a def ci liste rek ñu bokk ca. Lu tee ñu mën a toog xalaatal ko ba mairie bu am ci Sénégal rek dana am ay jullit ñu fa nekk ñoo xam ne ñu le ak parti bu leen fa mën a dugal, ñoom lislaam a tax ñu dugg fa, teewal fa jullit ñee tax ñu dugg fa. Loolu dañ koy planifier, dañ koy tëralal. Bennoob jullit ñi, dama koy faral di wax ci cadre mbooloo ma may liggéey. Ñoom suñ amoon 6 millions yi membre ñoo xam ne suñ waxee ñu def, suñ wootee ñu wuy si, te yeneen julliti Sénégal yi naruñu lislaam dox fi, lislaam du fi dox. Kon ku bëgg lislaam dox fi, faw nga wax ak jullit ñëpp, kuréeli jullit ñëpp. Xiwaar kon war naa am diggante ñi nekk ci alxaraka daawiya sunniya ak yeneen kuréeli lislaam yi fi nekk. Jàpp naa ne ndaje mi war nañoo mën a nekk muntalaq pour ñu xalaat ci xiwaar boobu nan lay amee ak nan la ñuy dimbalante. Yooyu daal laa jàppoon ne yu ñu war suñ jataay bi muntalaq mën la mën a nekk pour loolu. Maanaam importance bi ma gis ci jataay bi man mooy mu nekk muntalaq pour loolu. Loolu nag lañ war a mën a waxtaane ba mu gën a yaatu. Sant ay nit ñu taxaw ci, sant leen liggéey, jox leen itam délai, ne leen fii ak délai sàngam na ngeen nu liggéey, na ngeen nu def ay proposition ci lii ak lii ak lii. Ñu woote beneen weet daje waxtaane ko. Noonu daal ci tënk lool laa gisoon man. Bennoob jullit ñi dafa am aw yoon, même bennoob nun ñi toog fii bi tadarruj la mën a nekk. Ku yaakaar ni dañuy xëy fii jóge fii rek mu daal di sotti, da nga juum. Ci tadarruj la mën a nekk. Nañ am itaar marin, itaar boo xam ne yattasimu bil muruna wal waaqiya, itaarun yattasimu bil muruna wal waaqiya. Buñ ko amee di dox ndànk ndànk ndànk. Am na ku fi wax léegi ne ñi bi jaawul nañ fexe ba lii ñuy wax ñoom ñu gëm ko. Foofu la mbir mi nekk. Ngeen jéggal ma ci lu ci dëng, lu ci jub sun Borom tabaaraka wa taala, lu ci dëng maa ngi leen di jéggalu rafet njort gi ngeen rafet njort ci man ba di ma dénk ma lii. Lu ci manqué seeni xel, jàpp naa ne dana ko mottali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Incha Allah, fii la ñuy yëkkatee jataay bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mboolem góorgóorlu yi nga xam ne Cheikh Abdou Qadir taxawee na ko te nit ñi nangul ko ko, jàppalante ci ak moom, Yàlla subhaanahu wa taala miy barkeel, Yàlla na ko barkeel. Yàlla subhaanahu wa taala miy tiyaabool.
Même su fekkee suñu pas-pas ak suñu yéene néew doole, Yàlla nañu tiyaabool ci yërmandeem ba ñoo jàppee sunu néew doole. Warsagal ñu jubluwaay yii nga xam ne yëpp tudd nañ ko fi muy 10, ñu dem ba réaliser ko, ba romb ko, ba amaat lu ko féete kaw, incha Allah. Lu yomb Yàlla la, Yàlla nañu ko defal. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qumu ila taamikum yarhamukum Allah.
Ñun rek ñu jullit ñi.
Ko am li ñu am ñun.
Waa Islam.
Ñun ñi di jullit ñi ñoo am Muhammadu.